Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ret ak mbirum Assemblée nationale. Am na njiit lu bees, Ousmane Sonko lañ koy woowee. Ousmane Sonko nag nekkoon fi ilimaanu jëwriñ, gannaaw sax bi nga ko teggee ci bopp gouvernement bu Sénégal daal, mbokk yi. Loolee amoon aljuma, ñu toog samedi, dimanche, altine, mbokk yi nag démb talaata daal nag mbir mi daal di nag sotti, Ousmane Sonko ñu réintégré ko ci biir Assemblée nationale nag, waaye sa tottal ko ci nag, mbokk yi nag, def ko président bu Assemblée nationale nag. Mu nekk daal nag, mbokk yi, ab événement bu nga xam te nag daal nay dolleeku sax ci taarixu politique bu Sénégal, ndax nag moo Ousmane Sonko sax moom moo amoon majorité ca ba nga xamante ni nag campagne nañu nag itam sax ba itam ànd ak ña nga xamante ni ñoo di naataangoon député yooyu nag, mbokk yi, sax mu suspendroon la nga xamante ni moom moo di postam député nag ngir dem wéyal liggéey bi nga xamante ni moom la doon itam nag amal digganteem ak njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gannaaw seen tàqaliko, mbokk yi nag, fan yi ñu wees nag, El Malick Ndiaye nekkoon sa njiitab Assemblée nationale nag, mbokk yi, sax daal di nag itam nag rocceeku ci poste bi nga xamante ni moo ngi ko doon diriger nag, maanaam daal nag nekk président bu Assemblée nationale, ngir saa xajal Ousmane Sonko mu toog. Loolee itam daal nag, mbokk yi, benn jafe-jafe amu ci, ndax dak boobu sax fekk na nag ka nga xamante ni moom moo di député bii di Ismaïla woon itam sax nag di itam coordonnateur Pastef bu Podor, moom taal nag ne Ousmane Sonko: man ak sama mandat député yaa ñu moom nag yaa ngoog doxalal, ndax réew mi soxla na la lool nag ngir sax nga andi nag la nga xamante ni moom moo di sa xam-xam nag ngir sax, mbokk yi, ñu mën a génnee réew mi ci gute googu nag. Mu nekk sax daal nag, mbokk yi, ab décision bu nga xamante ni ginnaaw bi ko Ismaïla woon jëlee sax, loolee, mbokk yi, tey jii moo andiwaat Ousmane Sonko ci biir pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Waaye itam nag moom Ousmane Sonko sax, gannaaw nag biñ ko installé, mbokk yi, mu yëkkati nag ay kàddu yu njël bi nag, daal di nag itam félicité bu baax a baax ka nga xamante ni moom moo di Al Amine Lo, di itam nag njiital gouvernement Sénégal bu bees. Ousmane Sonko itam jàpp tala kooki daal nag, mbokk yi, ab itam nag nit ku itam baax la ci jiite gouvernement bu Sénégal, donte sax nag ñoom ñaar daal, mbokk yi, yenn saay ñu doon am nag ay ñàkk déggoo ca la nga xamante ni nag moom moo di wàllum koom-koom ak itam saa nag la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di wàllum bor yi nga xamante ni jamono bi daan ne tegu ci ndoddu Sénégal. Ousmane Sonko nag mel ni sax ku nga xamante ni dafay leeral jamono bi situation politique bu Sénégal ni muy doxee. Waaye nag, mbokk yi, anam bi nga xamante ni nag noonu lañ tabbee ilimaanu joriñ bii di Al Amine Lo ne daal nag kenn consulté wu ko ci. Mu nekk daal nag ay kàddu ya nga xamante ni moom Ousmane Sonko moo ko daal yëkkati, ne daal nag donte saa nag dégg nañu naan ak mbir mi nag dañ ko war a gouverner ak Pastef daal nag, waaye Pastef daal kenn boolewu ko nag kiit nag diisoo yi nga xamante ni ñoom ñoo doon am ngir ñu xool daal ana kan la ñuy tabb ilimaanu joriñ yi. Waaye tamit daal ñuy xaar ni itam nag la nga xamante ni moom moo di, mbokk yi, ab gouvernement bu bees ñëw itam nag bëri saa nag di ci xaaren daal laaj ba xam Pastef dina ci bokkaat am déet. Mu am saa itam démb ab benn communiqué bu nga xamante ni nag daan nañ koy dana fësal, mu jóge nag ci parti Pastef, comité exécutif bi sax nag, mbokk yi, moo ko daal di fësal ne daal nag, mbokk yi, jamono bi daal Pastef mu ngi itam nag numéro daal nag am na saa yenn ci ay itam nag membre gouvernement bu Sénégal bu nga xamante ne daal nag sa service bu présidence de la République itam nag moom moo leen daal itam nag wóolu ngir consulter nag ci la nga xamante ni moo di tabaat ab gouvernement bu bees. Pastef itam nag jàpp daal nag ñoom sax jamono bi ñu ngi réitéré nag lépp lu nga xamante ni moom moo di seen itam nag disponibilité nag ngir sa accompagner moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, ci ab itam collaboration bu amam solo nag ngir sa, mbokk yi, wóyal daal lépp lu nga xamante ni def nag mbirum exécution des politiques publiques. Waaye nag itam daal nag ñuy xamal ni rek bépp daal projet bu nga xamante ni nag dafa wute ak itam la leen taxoon nag ñu fal 2024 daal nag, loolee duñ ci ànd. Waaye itam nag ci mbirum daal gestion itam nag itam bor yi nga xamante ne nag moo fi am, waaye daal nag, mbokk yi, blocage des mesures de hausse du coût de la vie itam nag bokk daal nag, mbokk yi nag, ci ponk bu nga xamante ne nag daan nañ koy nag souligner, mbokk yi daal, ak itam daal nag, mbokk yi, mbirum justice itam daal, loolu yëpp daal nag ndekk daal, mbokk yi, ay ponk yu nga xamante ne nag tey ji daal nag Pastef daan na koy nag signalé bu baax baax nag ci gouvernement bi nga xamante ni mooy ñëw. Bu itam nag daal bëgg nañ nag ay membre Pastef bokkuñ nag dañ koy nag tegu ci yoon daal, du am kumba am day kumba amul. Ci jamono bi nga xamante ni nag, mbokk yi, itam réew mi daan nay métti loolu itam nag, tabaski sax daanaka rek benn fan moo ci des, ndax suba lañ ko itam nag war a màggal. Moom njiital mouvement Thiès d'abord di président Habib Vitin nag ñëwaat bu baax a baax nag, mbokk yi, ci jafe-jafe yu nga xamante ni daal nag mu ngi gis nag yenn ci ay borom kër di ko dund, am sax ay itam nag xat-xat jamono bii ngir régler yenn ci ay problème sax nag ngir feet bi nag mën a neex itam nag ci seen wet. Waaye itam nag ca boobee jamono sax daal ñu nemmee ko nag ay woy politique yu nga xamante nag jamono bi sax daal, mbokk yi, gestu wuñu benn yoon.
Askan wa nga xamante ni ñoo leen daal di itam taboon lépp nag itam nag daal di tënku rek ci la nga xamante ni moom moo di ay calcul politicien wala sax mbirum intérêt personnel nag ba fàtte askan wa nga xamante ni ñoom ñoo leen daal di taboon. Ba tey itam rek ci ay kàddu ya nga xamante ni yëkkati na ko nag, moom njiital mouvement Thiès d'abord daal am itam nag mbokk yi daal nag mbokk yi ab yaram bu daw lool jëmale ko ci góorgóorlu yu nga xamante ni jamono bi ñu ngi wàcc li di feet Tabaski. Waaye itam daal nag mu jàpp daal nag dañoo itam sax nemmeeku la nga xamante ni moom moo di ab itam nag dualité, maanaam daal nag ab kujje bu nga xamante ni dafa am au sommet de l'État, ndax daal nag Ousmane Sonko mi ngi dàq yàggul saa itam nag mu ñëw foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Loolu daal nag mbirum rivalité politique la ko jàppee moom Habib Vitin di njiital mouvement Thiès d'abord. Ak itam daal nag lu mënti am nag nee na sax jamono bii askanu Sénégal lu ñuy xaare moo di ay dirigeants yu nga xamante ne nag mbokk yi dañuy nag soppi xar kanamu Sénégal nag ba lépp sax mën a neex fii ci biir réew mi. Mbokk yi, lu doy waar moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Thiès kaay ci itam nag début itam nag semaine bii nii. Mu di nag ab benn xale bu góor bu nga xamante ni saa nag moom dañ ko daal di dóor ba mu daal di faatu, muy wéy ki turu YD. Maanaam daal moom nag neen saa daal ab benn xale bu góor bu nga xamante ne nag ñoom ñaar ñoom ñoo àndoon ci ab moto, kooki nag daal di itam nag këf ab posetu xale bu jigéen bu nga xamante ne dafa amoon téléphone foofee ne ca marché xël ga. Waaye daal nag moom mi ko këfoon nag daal di daw nag, waaye moom xale bu góor bi nga xamante ni moo àndoon ak ki këf daal nag daa saa ne nag dañ koo dóor ba mu daal di fay itam nag jaaree daal di faatu. Jamono bi sax yóbbu nañ nag ab néewam ngir amal ci ab autopsie. Waaye daal nag ay mbokkam sax gannaaw bi nga xamante ni nag dégg nañu la nga xamante ni moom moo di nakar boobee ne daal seen kaw nag li ñu jàpp rek moo daal ñoom seen doom yi nag xamewuñ ko sax benn yoon def lu nga xamante ni moom moo di lu ñaaw. Jamono bi nag ñoom mbokk yi daal mënuñ cee àddagum benn yoon daal, waaye dana jàpp ne daal nag ñoom itam njootu ñu benn yoon ci seen itam doom ji daal mën a def la nga xamante ni moom moo di ñaaw téef yooyee ne ba tax tey jii nag bakkanam daal di ci itam ak rot. Jamono bi nag ab néewam sax yóbbu nañ ko nag ngir amal ab autopsie ngir nag xamal bu baax a baax mbokk yi moom mii nii ana lan moo ko daal di faat. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci am mbir mu nga xamante ni nag dañ koo nemmee ko nag foofee ne ci diwaanu Kafountine, ñeel daal néewu benn waay boo xamante ni mu ngi toll ci 53 at nag. Moom sax nag dañ ko daal di itam fekk daal ci biir néegam mu daal di itam faatu ca quartier Mangilin itam nag nekk sax foofee ne ci diwaanu Kafountine ca département Bignona. Moom sax ne daal nag ay itam jegeñaalem sax ñu daal di amal la nga xamante ni moom moo di découverte boobee ne gannaaw nag bi ñu nemmee ko mbir bi nag lañ daal di woo élément wu gendarmerie bu territorial bi nga xamante ni nag moom moo nekk foofee ne ñooñu te nag ñoo amal sax la nga xamante ni nag moom moo di seen itam constat rek. Mbokk yi, sax daal di woo élément wu sapeur pompier sax ba itam nag ñu yóbbee ab néewam sax ngir nag ibbi ab l'enquête, amal sax ab l'autopsie nag ngir xam dëgg-dëgg moom mii nii ana lan moo ko itam nag daal di faat. Waaye daal ak lu mënti am nag mbokk yi, ñuy xaar nag enquête bi génn ngir xam dëgg-dëgg moom mii nii ci ban anam la daal di faatoo. Mbokk yi, moom mii di Cheikh Bara Ndiaye la ñuy itam nag ndar képpee ay mbiram, di ab député foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Moom nag démb sax ci itam nag jamono bi nga xamante ni installé nañu Ousmane Sonko pare nag mu génn doon ñibbi daal ci saal itam nag lañ ko naroon dogaale arrêté ko ngir yóbbu ko. Ay xibaar xam leen daal nag waa section de recherche nag ñoom ñoo ko daal di wóol nag gannaaw sax abité nag itam daal origine bu nga xamante ni dañ ko tekki ndoddam daal mbokk yi ci ay information yu nga xamante ni daf ko daal di fësaloon. Moom Cheikh Bara Ndiaye nag itam nag daal di rek sax ci la nga xamante ni moom moo di interpellation boobee nag naroon am ci ab ndoddam. Waaye daal nag après sax andi nañ ko nag la nga xamante ni moo di ab convocation. Ay xibaar sax xam ne nag tey jii ci itam nag àllarba ji daal la war a dem wuy ji nag ci convocation boobee nga xamante ni nag mbokk yi dañ ko ci nag daal di wóolu. Ñu bëri na nag jàpp daal nag dafa am ay kàddu yoo nga xamante ni daf ko yëkkati nag tuumaal sax ay doomu aadama ci wàllum itam nag yor koppar ci benn banque bu nga xamante ni mu ngi ci biir réew mi. Ak itam daal nag lu mënti am ñu ngi xaar ni rek moom Cheikh Bara Ndiaye ba xam dina dem wuy ji ci convocation boobu am déet. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut dañuy ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey jii, waa ji ma leen tegal dafa am lu mu dund ak benn sëriñ mbokk yi, lu doy waar ni mbir yëpp demee ba ñu nax ko ci ak itam nag ni mu mujj ci loxo yoon laay ni bàyyi ngeen teglu mbokk yi.
Mooy que ne dafa am suma yenn gaa yoo xamante ne ñu ngi jóge woon Casamance. Ñoom bi ñu jógee Casamance ñëw fekk ma si juuti bi. Léegi bi mu jógee ñëwee si juuti bi, mu ne dafa réer, ndijaayam la bëgg a gis. Ndijaayam mu ngi Daaru Rahman. Léegi ma fexee def la tout ba yóbbu ko si ndijaay ji.
Nijaay ji da nga ko fekk ci këram?
Ndijaay ji waaw, dama ko fekk, dama ko yóbbu Daaru Rahman, si bayaalu Daaru Rahman bi fa lañ tàggali ko.
Ngeen woote foofu?
Waaw, fa lañ tàggali ko moom ndijaay ji. Waaw, ma jox ko ndijaay, après si laa ñibbi, mu xamal ma ne moom day faj. Ma ne ko man de dama feebar parce que affaire de sciatique dañ ma sonal, sama bopp day jaxasoo jamono bu ne. Mu xamal ma ne yegg si nga jamono yii nii, incha Allah dinañ la faj, te buñ la fajee di nga wér, da nga jot sa bopp.
Parce que loolu geste bi nga ko defal moom moo tax.
Geste bi ma ko defal moo tax mu wax loolu, parce que nee na dama ko may nit.
Nit laa ko may parce que kooku ndija papa moo daan ko jàngal, papa ji gaañu, dénk ko moom doom ji.
Doom ji réeroo na moom.
Waaw, doom ji réeroo na moom. Léegi nag par la suite ma dem ba si biir oowatu ma, ña déggante wax moom, ña forcé ma ba may déggante woo tax ñoom ñu ne dañ may faj. Léegi nag première chose bi ma gën a métti mooy fi ñu ma yóbbu si jinne yi, place su jinne yi ñu ma yóbbu.
Place jinne yan?
Benn guy buñ ma yóbbu bu nekk Kër Naka lañ def ba yóbbu ma fa?
Naka lañ def ba yóbbu la foofu?
Parce que dañ ma oo téléphone ne ma tey daa am fu ñuy dem, parce que yow il faut nga jot sa sutura, il faut nga dem bay dimbali doomu aadama yi. Xam nga, ñu yóbbu ma si place jinne bi. Biñ ma yóbboo si place jinne bi, ñu yóbbu woon fa ñeent.
Place jinne bi fan la, fan lañ la yóbbu?
Kër Massar la nekk, place jinne bi Kër Massar la nekk.
Kër Massar lañ la yóbbu ci fan?
Kër Massar, si suufu pont bi nga xamante moo jëm station Kër Massar station am na.
Foofu lan moo fa am?
Foofu benn guy bu nekk foofu moom moo fa ne.
Dañ la yóbbu ci guy bi ban heure?
Dañ ma yóbbu si guy bi après timis bi. Waaw, léegi biñ ma yóbboo si guy gi, ñuy wër guy gi, teg fa ñetti nen, ñeenti nen. Ñu fa tegee ñeenti nen, après ñu ñëw fekk ñu fa nen ñi, parce que jinne yi jël nañ ko ba pot bi ñu defoon nen ñi, ñu def si ndox, si biir ndox mi ñu def si jaaro.
D'accord, yéen, yow ak kan la woon?
Man maa fa demoon ah sëriñ boobu ak doomu jarbaatam bi nga xamante moom laa ko jël.
Ok, yéen ñett ñëpp yéen a doon wër guy bi.
Ñun ñett ñëpp ñoo doon wër guy
bi. Bi ngeen wëy gur bi de, bi ngeen di wëy bi ngeen di wër guy bi, da ngeen a tegoon ay nen.
Waaw, bi ñuy wër guy gi dañ tegoon ay nen foofu. Léegi nag jinne bi jël ko. Tuuti mu ne ma waxal asalaamaaleykum, ma ne asalaamaaleykum, ñun ñett ñëpp wax asalaamaaleykum. Tuuti rek jinne bi génne foofu si wet gi. Bu muy génne foofu noonu, mu nañu jinne bi di ñu teg ay proposition, mu nañu.
Non, defal ndànk, jinn maanaam jinne moo génn nga gis, lan moo la wax ne jinne la?
Jinne la parce que diggante boobu noonu dara mënu fa génne du dul jinne. Ta pare man dama ko xool ba gis ne xam ne jinne la, waaw.
Man maanaam naka la mel, melokaanam nan la?
Maanaam rab la, genre rab la boo xamante ne dafa am ay karaw lu mel ni genre segg yu demee ni Karaw gi dafa wër yaram yëpp.
karaw yi nekk? Sol na yére?
Sorul yére, ay karaw la, karaw rek.
Maanaam jëmmi nit la bu am ay karaw.
Andil jëmmi nit, jëmmi rab la andi, andiwul jëmmi nit.
Dama bëgg a xam maanaam lu tax nga ne rab la, da nga mës a gis rab yow?
Man dama ko cetal bët gis ka.
Dama ne ndax da nga mës a gis rab ba xam ne moom indiwul jëmmi nit?
Waaw, parce que man li ma xamal ne rab la, moom buy wax sax, rab bi buy wax, suma karaw boppa yi danaan fay, suma boppa bi day mel ni
parce que loolu mën na am nga ragal, mais dama ne moom naka la mel, maanaam dafa am ay tànk, am ay loxo, am ay bët?
Dafa am ay tànk, dafa am tànk, am ay loxo, am bët, am ay gémmiñ.
Kon jëmmi nit la génne bu am ay karaw.
Waaw, jëmmi nit bu am ay karaw. Waaw, noonu la génnee, jëmmu nit bu am ay karaw. Léegi muy wax ak yow olof yu leer nañ. Waaw, di la tegal ay proposition.
Lan la la doon wax?
Waaw, da doon ma wax ne bo bi ñu wëree guy gi, da doon ma wax ne ma euro yi nga gis ni, incha Allah yow yaa ko moom.
Parce que dañ la génneel ay euro.
Dañ ma génneel ay euro parce que dañ ma sël ma benn ndox. Ndox moom ñu ma sël ma nag moo tax ma xam ne lii ay euro la. Léegi bi ma demee si benn borom xam-xam, nee na ma loolu du ay euro, ndox mi ñu la sël ma moo tax nga gis ne ay euro la. Léegi jinne bi ne ma da ngay téye sa sutura, fexe ba bu ko wax kenn. Boo ko waxee kenn, fépp foo ne ñu ngi fa nekk, boo ko waxee kenn rek dinañ yàq sa dund. Léegi nag mu dem ba suma fit wi dem, man sañu ma ko wax kenn. Ba lu ma am si xaalis rek, jinne bi ne ma da ngay indi 2 millions 500.
D'accord, mais avant boobu bi nga xamee ne jàpp nga ne loolu ngay wax ngay tuddee rab génn na.
Waaw.
Yéen ñett yéen a fa nekk ak moom.
Waaw, ñun ñett ñoo fa ne ak moom. Moom jinne ji mu tegu taxaw si wet gi, si robooru guy gi.
Rabooru guy bi.
Waaw.
Ok, yéen a ngi doon wax ak moom, ñoom ñi si des ñi ngi doon wax ak moom.
Ñun ñëpp ñoo doon wax ak moom, max sëriñ bi moo doon wax ak moom.
Sëriñ bi olof lay làkk ak moom.
Ñu olof, ñun ñëpp olof lañ doon wax.
Mais liñ doon wax foofu noonu amul lu garaaw parce que comme yow yaa ngi toog.
Waaw, léegi liñ doon wax foofu lii, dañ na ma daal da ngay ut 2 millions 500, ma ne 2 millions
Fan lañ commencé? Sëriñ bi fan la commencé waxam?
Fan la commencé waxam? Moom sëriñ bi dama bàyyee jinne bi may wax ak moom. Léegi mu di ma laaj ay.
Jinne bi dafa génn automatiquement adressé parole wala dafa wax ak sëriñ bi ba pare?
Non, daf ma adressé parole.
Lu la wax?
Ne ma demal nga jël, sëriñ bi demal nga jël jaaro bi si pot bi nga jox ko sa gan gi.
Sëriñ bi la ko wax loolu?
Sëriñ bi la ko wax, fekk jaaro bi ñu ngi si takk benn këriñ bu këriñ bi ñu wër si ay bobine yu baree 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 bare.
Léegi bobine?
Waaw, bobine maanaam ay gum, genre wëñ lañ si laxas. Léegi ñu ne ma yow nii lañ la jàppe woon, jinne yéefar yi nii lañ la jàppe woon, gëmal ma ne ñoom ay jullit lañ. Waaw, léegi ñu ne ma da ngay indi 2 millions 500, ma ne ñu 2 millions 500 pour la, ñu ne ma moom ngay leeralee alal ji ba jinne yéefar duñ gis alal ji. Léegi ma ne man fan lay jëlee 2 millions 500, parce que man su ma liggéey demeewul noonu. Ñu ne ma da ngay góorgóorlu rek, boo góorgóorlu di nga am 2 millions 500.
D'accord, léegi dem nga, maanaam bi ngeen jógee foofu dem nga rassembler xaalis bi, fan nga yóbbu xaalis bi?
Xaalis bi dama daan envoyé lu ma am rek.
Kan nga ko doon envoyé?
Moom sëriñ bi bu ma ko envoyé, mu ne jinne bi moom mooy dem soppalaku nit dem si jël ko. Léeg-léeg moom sëriñ bi moom mooy dem jël ko, bu ko jëlee tuuti bu ma déggante jinne bi, jinne bi damay xamal ne sëriñ bi jox na ma 200 000 wala 300 000.
Am nga jabar?
Am naa soxna.
Loolu yëpp waxtaan ak moom?
Sañu ma ko waxtaanaa suma jabar parce que yóbbu nañ sama fit. Jinne bi xamal ma ne doo ko wax doomu aadama, parce que boo ko waxee doomu aadama rek, foo nekk ñu ngi fa, looy lekk lu ne rek ñu ngi koy gis. Boo ko waxee doomu aadama dinañ yàq sa dund.
Xaalis bi nga leen di envoyé, yaa ko liggéey wala?
Xaalis bi liggéeyu ma ko, xaalisu jàmbur yi laa jël doon kaka.
Foo ko doon
Damay dem rek leb nit, bu ma demee leb nit wala ñu jox ma avance su chantier, ma dem jël ko dugalal ña ko.
Maçon nga?
Maçon laay def ba suma wàllu dépense sax yooyu yëpp dama daan jël di ña ko envoyé.
D'accord, léegi bi nga xamee ne maanaam jox nga leen xaalis bi, kañ la sa xel ñëwaat?
Kañ la suma xel ñëwaat? Bi ma demee ba dugal nañ ne xaalis bi yëpp, ba dem na ba jinne bi bu ma daan déggante moom téléphone dana man sa poxantalaan yi wécc sa benn karaw. Bu ma Jinne bi dama daan déggante moom, paa bi moo may oo.
Jinne bi moo la doon oo wala paa bi moo
Bu ma oowee mu ne ma boo gisee sama message nga oo ko, nga oo ma, boo ma oowee kilifa gi dafa war a wax ak yow. Ma ne ko waa kon baax na.
D'accord, mais bi nga xamee ne yow yaa ngi jokkoo ak paa bi, boo ko bu la messager nga oo ko, boo ko oowee paa bi mooy wax ak yow wala jinne bi mooy wax ak yow?
Paa bi bu ma ko messager, bu ma messager ma oo ko, jinne bi moom mooy jël téléphone.
Lan moo la xamal loolu?
Lay ma xamal loolu moom balaa muy wax sax da ngay gis suma karaw boppay day taxaw. Jour boobu noonu du ma nekk, suma yaram bi day karam.
Est-ce que da nga ragal rek wala?
Non, du ragal, lii lu am la parce que ay at lañ ko liggéey suma bopp. Suma bopp da daan dis gan, suma xel mi di jaxasoo. Pour que ne ñoom bu ñu jógee seen dëkk, bu ñu ñëwee rek jàpp nañ nit ki, parce que waa ji sëriñ bi da daan wax naan jam avant ñuy ñëwee Casamance di ñëw fii, kii gis nañ biddéewam avant bu yàgg, lu yàgg, ay at yu bari. Waaw, ay at yu bari gis nañ biddéewam avant ñuy ñëw fii nii. Léegi automatiquement bi ñu ñëwee rek si lañ tàmbalee liggéey bi ak man ba yóbbu ma fu baree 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 bari, jaxasama si ma wàllu ménage, si ma wàllu lépp loo nga xamante ni daan naa si yëngatu, ñoom ñu jaxase.
Bi nga xamee ne dil bi kalaate na, da ngeen a jàpp waa ji?
Biñ demee ba xam ne dil bi kalaate na, léegi nag si lañ jàpp waa ji.
Léegi bi ngeen ko jàppee, naka ngeen?
Léegi biñ ko jàppee, ñu fexe def le tout ba ñi nga xamante ne ñooy nekkoon si koñ boobu noonu ñuy dóor waa ji. Léegi nag policier bi bi mu ñëwee ne c'est la police, si la booy yi xam ne kii policier la, amuñu droit dóor ko. Léegi nag si la policier bi jël ko yóbbu ko si police bi. Bi ñu ko yóbbu si police bi, commissaire, waaw, commissaire bi fexe def le tout ba bàyyi ka.
Ba bàyyi ko.
Ba bàyyi waa ji.
Léegi ban explication lañ leen jox?
Waaw, explication bi mu ñu jox daal mooy que ne nee na moom commissaire bi nee na dañ doon dóor waa ji ba tax mu bàyyi waa ji, parce que bëggul téye ku ñuy dóor ba muy gaañu si biir policier bi, si police bi wala dara di ka dal si guddi gi. Léegi nag si ginnaaw, si suñu ginnaaw la bàyyee waa ji.
D'accord, léegi nag yéen dem da ngeen a defaat ay recherche pour gis waa ji wala lan ngeen bëgg?
Waaw, ñu ngi defaat ay recherche, mais waa ji mënoon guñ ko gis ba buñ ko ooyee si téléphone am duñ jël.
Du jël, mais téléphone bi mi ngi sonné.
Téléphone bi du sonné.
Ok, waa ji naka la mel?
Waa ji photo mu ngi si.
Non mais xam nga man foofu boo ma wanee photo bi man rek man maa koy xam. Ñi nga xamante ne ñoo lay déglu, waa ji naka la mel?
Waaw, jëmm ji daal amul kantan lool parce que ku ndaw la ni, ku yem la, waaw.
Dafa xees wala dafa ñuul?
Dafa ñuul, nit ku ñuul la.
Dafa njool wala dafa gàtt?
Dafa gàtt, dafa tuuti.
Ok, amul benn cicatrice boo xamante ne mi ngi ci kanam gi, mandarga boo
Leer daal newul si kanam gi, leer amul si moom.
Kon nag mi ngi noonu, li ñuy naan nag jamono bi doo xam koy wóolu, doy na waar de, waaye yàlla na Yàlla sàmmal ñu boo am rek mbokk yi. Xam naa nag ñu ngi waaj tabaski suba incha allah, yàlla na Yàlla mottali lépp, yàlla na Yàlla yombalal ñi amagul xar, yàlla na ko Yàlla yombal macha allah. Yàlla na Yàlla yombalal borom kër yëpp charge yi. Waaye nag nañu xam daal tabaski benn fan la, def loo mën boo tëddee nelaw, def loo mën boo tëddee nelaw. Loolu nag dama koy répéter tout le temps, ndax xam nga tey moom motivation bi ci yéen lay doon, ci leen lay doon. Jigéen buy sëy day moñeel borom këram, bu la joxee lam la jox jàpp ni lii la am. Li tax nag réew mi métti jamono yi moo di ñu bëree bëri dañuy natt seen bët fu seen itam nag maanaam doole àggul. Dañuy gis ku mel ne Ami Thiam sama cousine rek, nga xam ni moom ndeysaan temps balaa ma trahir daf may xool rek ne ma ba xam dooma sarax foofu lu ma defee make-up ma jox ko. Bu génnee nag ndeysaan am ay moroom yu ko xool jàpp ni kat kii moom Ami Thiam daa am xaalis, fekk lépp daf ma ci dóor rek ba ma jox ko ko. Kon nag bu leen xool ci seeni ay moroom, mais xool leen ci seen bopp. Dafa am benn borom xam-xam di ab taskatu xabaar ndeysaan Papis Diallo, daf ma ne benn jour, mu ne ma ci liggéey bii nga nekk, nekkal sa propre concurrent. Adduna bi li tardeel ñu bëree bëri moo di xool li ñeneen am, xool li ñeneen def, wala copier li ñeneen di solu pour bëgg koo def ñoom. Yàlla yemalewul doomu aadama yi, bis bu ne ma wax ko, ndax wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaaw wallahu zul fadlil azim. Yàlla mooy xool ku ko neex def ko lu ko neex. Waaw, xam nga Ami Thiam ren moom tabaskeem du neex ndax dafa ma trahir sama cousine boobu. Moo tax ren moom bi ma woowee dama ko mujjee bloqué faf, ndax moom kam ma jëndee woon kooku xam naa ne amul njëriñ, maa ko ëpp njëriñ.
Ma ne ko man nag comme nga dama la doon sarax di la jox nag, xam naa ne ren moom bu yeboo nga muñ, xam ne daal ren doo laal dara, incha allahu rabbi. Waaye daal mbokk yi, def leen lu ngeen mën bu ngeen tëddee nelaw. Ñi am yaay bala ngaa jox kenn, waaw, ndax genre Ami Thiam gi dañ fee bëri. Ku ci am yaay buy dund ak baay buy dund, bala ngaa jox benn jigéen, joxal sa yaay ak sa papa. Ku ci am soxna, bala ngaa jox keneen, waaw, xam nga yooyu mënta ñàkk, ndax genre Ama Thiam gi dañ fee bëri. Nan sax moom ka mu bëggoon labat foofu daf ko de daal, man sama appartement laa nekk, danga may jëndal xaru tabaski. Ama Thiam ne ma kii daal finalement dama koy bàyyi ndax kii du waaja. Ma ne ko ah, dangaa bëgg foo wéeru rek kay di jaay am fit. Waaye moom daal bañ ko laajee maanaam xar daal la gëj ci appartement ba ndeysaan. Waaye moom xam nga dafa ragal ndeysaan. Waaye daal mbokk yi, pour rek jàngale nit, da ngay def la nga mën boo tëddee nelaw. Bala ngeen itam nag jox jàmbur yi, jox leen ñi leen jege, jox leen seen yaay, jox seen papa. Ndax dërëm bi nga jox sa yaay mu ñaanal la ak dërëm bi nga jox sa papa mu ñaanal la, mbokk yi, doo ko jox keneen ba maanaam am ci tiyaaba. Nañ ci bàyyi xel. Jigéen ñi aussi, benn fan jarul jaay sa ngor, benn fan jarul jaay sa ngor, benn fan jarul dem tëdd ak góor goo xam te ni lewu la ngir mu jox la xaalis nga sol ko sëba naturel nga génn naan la toto nga fi, fekk yow sa dignité yàgg na bu yàgg, yàqu na bu yàgg mbokk yi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla na Yàlla sàmmal ñu boppam. Di baaluwaat ñëpp ak nag mbokk yi, ndax tey am nañ julli. Di baaluwaat ñëpp ak bu baax, ndax nag ñun matuñu, te xam nañu ñun matuñu, ndax yenn saa yi ñuy wax loo xamante ni wóor nañu ko dañuy juum. Waaye Yàlla xam nañ ne suñu intention du gaañ benn doomu aadama, suñu intention du wax kenn lu ñaaw. Te nag itam buñ sañ aussi nag mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi déglu la la neex rek la ñuy wax, ndax itam nag joxe xibaar daa metti. Yenn saa yi commentaire yi ndeysaan nit naan yow xanaa ci diw ren ngay wax, yow lu tax doo wax ci diw. Yenn saa yi loolu, yenn saa yi dañ koy constaté, commentaire yëpp dañ koy liir. Kon loolu itam nag ñu ngi ci bàyyi xel, fexe itam nag mbokk yi nekk ay nit yu parfait ba ëllëg ci biir ku ñu déglu ci yéen mbokk yi xolam sedd. Ñun daal képp ku ñu tooñ te yëguñu ko, ñu ngi lay baalu àq. Ñun itam képp ku ñu wax loo ñu war toon wax itam nag baal nañ la, ndax àdduna bi nii la, dañ lay tooñ wala nga tooñ. Léegi nag yow boo tooñee amal grandeur lu baalu àq, waaye tamit nag buñ la tooñee itam nag baalal ñëpp, ndax xam nga mbokk yi baalante àq bi lan lay jëriñ. Du ñàkk yenn saa nit nga def ko lu ko metti, loolu bu dee réglé wul tey ëllëg yowmal xiyaam, xam nga ni kon dangeen koy fayantoo. Xam nga Ama Thiam man mës na ma def loo xamante ni xam naa ne duma ko fayoo fii, damay xaar ba ëllëg yowmal xiyaam ma xam ne nag fii moom tey maanaam tiyaaba rek moo ñuy jëriñ. Ma ne ko defoon nga ma nangam, fay ma, ma jël ci ay tiyaabaam, ndax au moins man ma am 100%, ndax sinon xam naa ni kon du baax, ndax Ama Thiam moom li Yàlla xam doy na mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi. Képp koo xam te ni daal yaa ngi dund dund ak nit mu tooñ la wala nga tooñ ko, baalante leen àq. Jëkkër na muñal soxnaam yërëm ko, soxna itam tamit na muñal boroom këram, xam ni kat lii la posam àttan. Waaye tabaski bii daal mbokk yi nañ ci def lu ñu mën buñ tuddee nelaw macha allah. Kon daal fu waay nekk rek ci biir réew mi ziar nañ ñëpp macha allah. Nuyu yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Moom suñu yaay la, suñu conseillère la, suñu protectrice la itam nag ci lépp nag macha allah. Waaw, suñu protectrice la, suñu yaay la, suñu lépp la. Mu loolu nag su ma ko waxee moom xam na, man xam naa. Kon Yàlla na Yàlla sàmm ko macha allah. Xam naa nag nogay moom xam na ni léegi jël naa place am, waaye nag na muñ xam ne kat man maanaam xam nga rek damaa ñëw dàqale ñoom ñëpp jël place am. Waaw kay, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm yi ñëpp macha allah. Waaye tamit nag ñaanal suñu papa Alaaji Mawar Mbaye moom itam nag Yàlla na Yàlla guddal fan bi macha allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Awa Dia bu Thiès, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam nag Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ni ma koy waxee, xam nga nga am sa sëriñ bis mu ne mu lay déglu, boo ñëwee kat mu ne la kat tey lii nga wax ak lii ak lii ak lii, kon xaw ma kan moo war a jub, xaw ma kan moo war a wax lu baax, xaw ma kan moo war a wax lu jag, waaye yow yaa ci war a jiitu. Ndax sa kilifa bu lay déglu nag da ngaa war a tegu ci yoon bu ëllëg ci biir bu la gisee doo sëgg, yow tamit boo gisee gën a am ndam. Kon moom sëriñ bi itam ñaana ko Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm ko aar ko macha allah. Waaye tamit nag nuy baax a baax oustaz diaspora bi, oustaz Medoune Diop, nga xamante ni nag moom mooy oustaz diaspora bi. Yéen ay soppeem sax ñu ko doon laaj jamono bii mu ngi fi. Kon daal ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax macha allah, nuy ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaay moom itam oustaz Medoune Diop. Waaye tamit nag itam nag mbokk yi nuy bu baax a baax sama nijaay bopp Alaaji Cheikh Thiam, di itam nag suñu nijaay suñu xarit, di ko nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Ali Thiam, ba koy ziar bu wér, sama xaritu bopp di Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu borom Makka Bara Gueye, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag laay nuyu bu baax macha allah kii di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam ziar ko, wax na mën nañ ko lool, macha allah, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax sama itam jaamu bopp soxna maam Jaara Njoon, moom itam nag di sama vice présidente des jaam tukulóor Pape Sène, maa ngi koy ziar bu wér. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax, macha allah, Jaata Clarisse di sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax Xaaji Moussa Dia ca Kidira, maa ngi lay ziar bu wér, yow itam nag maa ngi lay ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax tamit kii di Xaaj Dia Barcelona itam nag di suñu xarit di suñu lépp, ñu ngi koy ziar bu wér. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar, Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar bu wér, soxna Awa Huna Chiru maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha allah. Soxna Aminata Dieng maa ngi koy ziar bu wér, njabootu Adja Wuri Fofana yéen itam ñu ngi leen ziar bu baax a baax, macha allah. Waaye itam nag noonu lamit laay nuyu bu baax a baax, macha allah, kii di tamit di Xaaji Mbay Sow maa ngi koy ziar bu wér. Yatma maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Yamar yow itam ñu ngi lay ziar bu wér, macha allah. Ak daal mbokk yi képp rek koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel te nag ñu tudd la ci suñu biir xol, ndax nag buñ soxoon mbokk yi yéen ñëpp la ñuy tudd, macha allah. Kon daal yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na yàlla sàmm aar, yàlla def fi juboo, incha allah taala. Mbokk yi xol yi ànd doon benn, tabaski bi neex, macha allah. Ñu mel ni ñoom Ama Thiam nga xamante ni nag moom depuis dem ba léegi daal ñu ngi naan kuus kuus, man ko kuus boobu nag macha allah daal kuus mën laa décanté, demal feneen. Ndax nga nag moom daa am ku mu digoon xar mënu ki dara, nee naa ko nag naa la boole, ndax nga da nga digg ay xar moom te xam naa ni benn xar rek nga attan, da nga yem ci benn xar. Waaw, yàlla na yàlla sàmm aar, macha allah. Mbokk yi kon daal mën ngeen di itam di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 boobu suñu numéro, maanaam ku ci envoyé fait divers dañu jot, wala 60 itam 16 290 40 33. Mbokk yi jërë ngeen jëf, yàlla yàlla def jàmm, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.